Maa ngi leen di nuyu. Dama bëgg ngeen xam ne yéen a ngi nekk ci buntu RTS. Ah, du ma mën di yuuxu parce que dama bëgg encore une fois, xam naa ne kenn mayu leen chance ngeen dugg biir RTS pour dund ak ñun assemblée générale bi, mais dama bëgg ngeen dund une rediffusion de l'assemblée bi ñu tenir ci biir fii nga xam ne tey dañ ko interdire la presse, malgré avancée démocratique yi am biir Sénégal yëpp, malgré li régime bu bees bi mës di woote contre l'ancien régime, di wax ni RTS du jox parole l'opposition, malgré tout ce qu'on a dit sur la presse sénégalaise, yéen ñëpp ngeen xam ko. Tey jii nga yor carte nationale de la presse délivrée par la loi, nga ñëw ba buntu RTS, ñu ne la yow journaliste bi doo dugg, te boo demee palais présidentiel sax war a mën a dugg. Tey kan moo def loolu? Moom mooy Papa Alé Niang, sama doomu baay. Moom moo def loolu. Moom bi doon woote naan ubbi leen rajo yi, ubbi leen télé yi, lu waay xalaat na ko wax. Tey jii moom moo tëj RTS ne tey benn journaliste du dugg biir rajo télévision bu Sénégal bi nga xam ne tey régime bu bees bi dafa wax ne daf ko bëgg def RTS boo xam ne RTS su askan wi la. Ndax yaakaar ngeen ni RTS su askan wi war nañ ko mën a tëjal journaliste yi tey jii? May wax encore une fois sama camarade yi ma àndal, xaw ma ndax yéen a may déggam te ma bëgg ñu xam ne tey tax ñu gën a woote fii ànd ceeg waa UNSAS, muy centrale bi nga xam ne moom moo ëmb SYNPAP, muy syndicat bi nga xam ne moo majoritaire fii ci RTS, ndax lu mu dee dee am na plus de 480 personnes. Tey syndicat boobu moom moo jóg taxaw di wax ne du nangu lii nga xam ne directeur général bu RTS def na ko fii boobu ak léegi war na mat 2 weer. Lan la def directeur général RTS bu bees bi? Li mu def mooy ba mu njëkkee ñëw, acte bi mu njëkk a teg mooy ñëpp xam nañu ne fonctionnaire bi dafa am lu ñuy wax avance tabaski, état bi di ko jox fonctionnaire bu ne ñu koy jox RTS boobu ak léegi xëy na moo mag sama juddu. Moom directeur général RTS bu bees bi ba mu ñëwee loolu la njëkk dagg, nee na avance tabaski dootul am fii ci RTS. 100 000 francs yooyu tey bari na ci RTS gi ñoo xam ne tey tabaski wuñu ren jii ndax directeur général bu bees bi. Loolu nag dañoo mujj bàyyi mu sedd sax, ndax nee nañu gan ganale ñu bàyyi mu sedd. Ñuy dem ba mu yàgg mu ne luy fonds commun, fonds commun ñëpp xam nañ ne service yi ci ëpp fii ci état Sénégal am nañ ko. Mois de juin bu nekk dañ koy fay RTS. Ñu xëy suba gis directeur général RTS dem ci journaux yëpp daat ne 230 millions la waa RTS di séddoo weer wu ne. Loolu naka la mën a nekkee? Fan nañu mës a gis administration boo xam dañuy woo agent yi ran leen ñu leen di séddalee 230 millions? Dama bëgg tamit sama mbokk journaliste yi bu ñu leen di jox ay xibaar ñu di ko vérifier. Xaalis boobu mooy fonds commun bi ñu waroon fay RTS, mu ne du ko fay, muy ay droit ak i règlement ak i texte yu leer yu ko teg. Waaye nag Yàlla dafa def yéen comme man ci service privé bi lañ doon liggéey, presse privée bi, ndax man def naa 10 at ci presse privée bi, musuma fayu fonds commun, RTS laa ko xamee. Ba ma njëkkee ñëw RTS ñu fay ma fonds commun, dama ni xanaa lii séddale la, xam naa nag looloo ko dal. Ba mu egsee ñu ni dañuy fay fonds commun, mu ne lii de kon dañuy séddale la weer wu ne. Waaye maa ngi koy wax ni ko loolu texte la ak i loi yu ko teg. Ñuy dem ba mu yàgg mu ne am nañu fi am 2 at am ay contrat à durée déterminée. Ñëpp xam nañ ne boo liggéey ci entreprise def 2 ans contrat à durée déterminée, lan moo ci war a topp lu dul CDI? Ñooñu ñëpp nee nañ nañ dem toog seen i kër. Bari na ci ay journalistes, xam ngeen leen, xam naa leen, ñoo xam ne ba mu yàgg yàggul sax bañ takkee jabar ami doom, nee nañ leen dem leen toog. Ginnaaw ba ñu yaakaaree ne 2 weer yi di ñëw ci kanam te war a am CDI, nee na loolu moom RTS attanu ko, ñooñu dem nañu toog. Téléphone léegi kan na fata, ñëpp ñoo am téléphone, ligne téléphone 20 000 francs, 15 000 francs. Agent bu ko fi amoon tagg na ko, nee na ndax nee nañu dañuy rationaliser. Rationaliser wuñu nag daa di tas conseil économique, social et environnemental. Rationaliser wuñu tëj ay agence.
Waaye dañuy rationaliser di dagg ay salaire pour yokk ci gafak nguur gi. Loolu fan la am? Ci ban monde la am? Moom directeur général RTS bu bees dafa dellusiwaat ci lu ñuy wax accord d'entreprise bi. Accord d'entreprise boobu dañ ko signé en 2024, du bees, ndax accord d'entreprise boo xam ne depuis plus de 20 ans mi ngi existé fii à la RTS, ñëpp xam nañ ko. Li ñu waxul nag mooy accord d'entreprise 10 ans yu jot dañ ko war a renouveler. Loolu rek la ñu waxul. Li ñuy gëmloo nit ñi mooy dañoo signé ab accord d'entreprise boobu nguur gi doon jeex, ñu profité signé ko pour yokk salaire yi. Léegi nag ah mënu ma wax nag di gestu ginnaaw moom, loolu kenn mësu ko gis ci benn caméra. Waaw, ah kër gi attanu ko, waaye li mu xamul mooy accord bi kër gi weesu na koo attan, ndax accord d'entreprise 1 milliard 800 millions yooyu ñu wax, Assemblée nationale voté na ko depuis daaw. Daaw laa wax de, daaw donc Assemblée nationale voté ba jël budget bi dugal ko ci ministère des finances budget ba. Waaw.
Dafa xat yaa
féete na boor depuis kenn xamul. Leneen li ñuy wax mooy wàññi salaire boobu. Wàññi salaire bu ñu ko wàññee, danañ ko jëlee 2024, danañ ko yóbbu ba 2005. Salaire yi RTS doon fay 2005, nee na foofu lay delloo salaire yi. Loolu ndax mës nañ ko 20 ans? Loolu si ban monde la am? Pendant ce temps yow ba nga ñëwee ñu teg la ni la toogal, dañu ne la 5 million lañ lay fay par weer, bokkul ak oto boo xam ne mi ngi coûter presque 100 millions. Ndax fi ñu toogoon léegi oto bi xaju fa sax daanaka, bu ñëwee il faut bu catal bopp bi pour mun koo dugal. Oto boobu rek déjà mën nañoo fay ñun ñëpp. Waxuma nag privilège ca topp yeneen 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 yeneen. Yow léegi yow waxoo ni da ngay wàññi sa salaire, waaye da nga ni da ngay wàññi salaire borom 300 000 yi, 400 000 yi. Loolu tamit agent yi nee na duñ ko mës a nangu. Li ñu bëgg mooy accord d'entreprise boobu ñu topp ko à la lettre, ndax fayu nañ ko 3 weer. Il faut ngeen xam ne accord d'entreprise fayu nañ ko 3 weer. Moom nee na 3 weer yooyu ñu fayu da koy arrièreal delloowaat ko 2005, alors que loolu acquis la bu ñu weesu depuis 3 mois. Moo tax tey ñu woote woon fii pour wax leen ni leen lii duñ ko mës a nangu, te waa UNSAS ñoo ngi nii suñu ginnaaw, duñ ci jàppale, daan ko yóbbu ci yoon, daan ko yóbbu fi nga xamee ni foofu la mbaxane nekkee benn. Su ko defee ñu traité ko ci li nga xam ne moom mooy la légalité ak les voies juridiques, ñu mën a xam ku nekk lan la la yoon di may. Te ce qui est sûr et certain, yéen seen bopp xam ngeen ne mosu leen gis ak yoo xam ne ay nit dañ ci dellusiwaat. Loolu daal laa amoon di ko fi wax. Action syndicale weesu lu mel nii, action syndicale weesu lu mel nii. Tey jii suba leneen lu bees mën na am, mooy ñu toog ñu waxtaan, parce que tamit ba léegi ñun exclure ñu toog waxtaan, parce que bi mu fi ñëwee ak léegi nanguwul reconnaître li nga xam ne moom mooy le collège des délégués du personnel. Mosu koo woote, mosu koo convoqué. Maanaam day dox doxu boppam, ni mu ko gisee, na mu ko xalaatee, noonu la koy doxalee. Mosul woo benn syndicaliste nga ne lan nga xalaat ci mbir mi may doxal. Léegi nag dictature boobu la ñuy wax ne loolu mënul nekk, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Loolu tax ñu ne kenn xamul luy am suba, kenn mënu ko xam. Suba mën nañ toog ñu woote suñu ay kilifa ni ngi nii ñoo waa UNSAS, ñoom dinañ leen wax lan la ñu teg juridiquement pour que ñu mën a continuer li nga xam ne moom la ñu sumb tey jii.
En français, non, am na.
Waaw, je voudrais à l'entame de mes propos dire remercier tous les journalistes reporters ici présents. Je voudrais aussi rappeler